Audu billahi bismillahi inna waliyallah in uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala kulli man walah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas yéene ñëw ak yéen ñu nu ko baaxoo def ak yéen ay bis gu ne, di leen indil téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke Ibnu Xaadimu Rasul bi mu tuddee Xurratul Ayni, di ko ànd ak sunuy mbokki taalibe, te mooy waa Asna Xadim TV ci njiital Sëriñ Fallou Gueye. Kon indi woon nañ muxaddima bu njëkk bi, te mooy lii leeral li téere bi làmboo. Ñu fas yéene ñëw ak yéen kon tey ci bunt bi nga xam ne moo njëkk ci téere bi, te mooy bunt bi jëm ci tawxiid, wéetal Yàlla. Bismillahi arrahmani irrahim. Laa ilaha illa Allah. Yàlla sunu borom bi moom rekk moo di buur, nguuram gi digaalewu ko kenn. Lu ko neex mu am, lu ko neexul du am. Kenn du ko dimbali ci dara. Lu am moo ko amal, lu ñàkk moo ko ñàkkal. Du diisoo kenn, du tàggu kenn. Coobareem rekk lay jëfe ci lu ne, ak kàttanuk boppam, ak xam-xamu boppam, ak sañ-sañu boppam. Xaajowul jëm ci kenn, te ku ne xaajo nga jëm ci moom. Mi ngi dund dund gu tàmbalewul fenn, yemul fenn. Dana dégg, dana gis, dana wax, waaye yooyu yépp niroo lewu kook mbindeef. Daraam niroowul ak daray mbindeef. Lépp lu nit mën a xalam ci am xelam, wala mu melal ko ci am xelam, wala ci aw làmmiñam, daray sunu boroom niroowul ak loola. Jurul kenn, kenn juru ko, kenn du mbokkam, ku nekk ab jaamam nga. Lu waay baax baax, as njaamam nga rekk. Xam na lu ne, umpalewul dara, teewe na lu ne, wuutewul dara. Lu waay wéet wéet, mi ngi fi yow, te loo def gis na ko, xam na ko, bind na ko, te du ko fàtte, te dana la ko fayit. Loo waxit noonu. Lu nit bari bari ak seeni coow, kenn ku nekk xam na la nekk ci sam xel, te kenn ku ne danga masa weet ak moom ba defe ne yow rekk la bind. Moonu amal ba nu amagul, moo nuy dundal bi nu amee te dinu wërsëgal, moo nuy rey, moo nuy dekkal ci lu dul sikk. Gannaaw bu munu dekkalee itam, dana nu dajale ci benn bis fi benn barab, dinu woo kenn kenn, ku ne mu seet la nga daa def. Bu dee lu baax, mu faye la ko àjjana, nga tàbbi ca te dootoo ca génn mukk. Bu dee lu bon, mu faye ko ko sawara, mu tàbbi ca te dootu ca génn mukk, te kenn du ko mën a faj. Kenn ku ne sa bopp ngay tal. Kon loolu mooy li ñu amoon yéene indi ko, te mooy bunt bi aju ci tawxiid. Kon ñu yemani foofu ba beneen yoon. Ñi ngi ñaan sunu boroom fayal nu Sëriñ Suhaybu ngën jëlum masa fay ci ku muy liggéeyloo ci toolam bii di lislaam, te defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.